Ma commencé.
Gis nga fi nga war a lire, ah?
Waa, gis naa ko.
Acca, bismillah.
عن صالح بن خوات عمن صلى مع رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم ذات الرقاع صلاة الخوف أن طائفة صلت معه وطائفة وجاه عدوه، فصلى بالذين معه ركعة ثم ثبت قائما وأتموا لأنفسهم، ثم انصرفوا فصفوا وجاه عدو، وجاءت الطائفة الأخرى فصلى بهم الركعة التي بقيت ثم ثبت جالسا وأتموا لأنفسهم ثم سلم بهم. متفق عليهم، وهذا لفظ المسلم.
Muttafaqun
عليه.
Naam. Cheikh bi mu ne baabu salaatil xawfi, naka lañ jullee bu ñu nekkee ci xare. Mu di xadis yu aju ci yooyu. Mu ne an Saalih ibn Xawaat amman salla maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yawma zaati riqa. Saxaaba bii di Saalih ibn Xawaat dafa julli ak yonente bi ci xaru zaatu riqa. Zaatu riqa benn xare la boo xam ne yonente sallallahu alayhi wa sallam da ko xare woon ànd ak saxaaba yi. Mu ne anna taifatan min ashaabi sallat maahu wa taifatun wijaahal adu. Ñenn ci saxaaba yi dañoo julleek moom, ñeneen ñi taxaw jàkkaarloog noon yi. Fa salla billadina maahu rakaa, ñi nga xamante ni dafa ànd ak ñoom julli, mu julli ñoom benn rakk. Summa sabata qaiman, mu taxaw. Wa atammu li anfusihim, ñooñu àggalil seeni bopp. Summa sarafu, ñu dem. Fa saffu wijaahal adu. Masalan ñaari sàppe la, xaw ma naka laa leen koy expliquer parce que aw ma fi ay nit, sinon ma vidéo expliquer leen. Ñaari sàppe la ñuy def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy kàbbaar dugg ci julli bi. Benn sàppe bi day ànd ak moom rukkoo, maanaam ñëpp ñu ngi ci julli bi, kàbbaaru almar ñoo koy àndandoo, mais benn sàppe bi day rukkoo. Su rukkoowee, sujjóot, toog, jug taxaw, beneen sàppe bi ñu reculer, beneen sàppe bi daal di ñëw. Ñooñu sujjóot rukkoo, bu ñu reculer, ñooñu après ñooy jàkkaarloog noon yi. Ñooñu tamit dem rukkoo, sujjóot, dellu ginnaaw, ñeneen ñi tamit ñëwaat. Noonu lañ koy def ba julli bi jeex. Xaw ma xam ne ngeen li may wax di ngeen ko comprendre wala xaaral ma leen ko ci vidéo pour mu gën a leer. Baa ma leen benn vidéo. Ci vidéo xëy na lay leere quoi. Waaleykum salaam. Boy Adama. Ok, xaaral ma leen ko ci vidéo, xaaral. Ok, kan laa ko envoyé? Voilà. Ay ay ay, xaaral xaaral.
Affaire day écho de.
Waaw, xaaral xaaral, léegi mu dem.
Affaire day écho de.
Yee xaaral.
لا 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 لا، معلش، تكبيرة الإحرام اليوم الله أكبر.
Gis nga ñaari sàppe la, gis ngeen ah.
الفاتحة، السورة بعدها الركوع، الله أكبر، ركوع.
Jàng nañ faatee, pare nañ saar, rukkoo nañ.
سمع الله لمن حمده، ربنا ولك الحمد، السجود، الله أكبر. الآن يسجد الصف الأول فقط.
Bu njëkk bi rek ay sujjoot.
والثاني باقي.
Gis nga ñaareel sàppe bi day jàkkaarloo ak
الله أكبر، رب اغفر لي، الله أكبر، سبحان ربي الأعلى، الله أكبر. قوموا الآن، الصف الثاني يسجد الآن. لا لا، خلكم خلكم باقي. اسجدوا اسجدوا اسجدوا، الصف الثاني اسجدوا.
Léegi xoolal ñaareel sàppe bi ñooy rukkoo, ñoom dañu taxaw.
اسجدوا السجدتين، تقدم يلا، الله أكبر. خلاص، ما أقدر، الإمام ما يكلمكم ولا شيء، الإمام خلاص انتهى. خلص سجدتين، قوموا الآن، خلاص قوموا الآن، يرجع الصف
Ok, léegi xaaral ma wàññi voix bi, bu ko defee man ma expliquer leen, sinon Voix am buy doorante ak sama voix day kii. Ok, léegi ñu ngi nii, ñu ngi nii, gis ngeen ñaari sàppe la. Lii bu fekkee dañoo nekk ci jihaad, bu ñu bëggee julli nekk ci jihaad. Voilà, sàppe bu njëkk bi ñoom ñooy kabaar. Léegi dañuy kabaar, tari fatiha, tari saar. Ok, ñaari sàppe yëpp tari nañ fatiha, tari saar, rukkoo nañ, siggi nañ ci rukkoo. Mais bu njëkk bi mooy sujjóot, beneen bi day taxaw jàkkaarloog noonu. Waaw, sàppe bu njëkk bi mooy sujjóot, beneen sàppe bi day taxaw jàkkaarloog noonu. Léegi sàppe bu njëkk bu demee si jug ci ñaareelu ràkk bi, ci la ñaareelu sàppe bi ñoom di sujjóot. Gis nga, fekk sàppe bu njëkk bi ñoom ñu ngi jàkkaarloog noonu yi, parce que il faut am sàppe bu jàkkaarloog noonu yi, ñoom ñëpp waruñu sujjóot. Deuxième sàppe bi ci lay doog a sujjóot. Voilà, ñu jug taxaw, gis nga. Léegi bu ñu jógee taxaw, ñoom ñaar ñëpp jàkkaarloo. Léegi sàppe bu njëkk bi day dellu ginnaaw, day dellu ginnaaw, ñaareelu sàppe bi ñëw taxaw. Gis nga, léegi après sujjóot, àndandoo siggi, beneen sàppe bi day taxaw. Ah, du sujjóot moom, il faut am sàppe boo xam ne moom du sujjóot, il faut mu taxaw. Ñoom ñëpp duñu sujjóotandoo, ñoom ñëpp duñu sujjóot, il faut am sàppe bu taxaw. Voilà, bu ñu demee ba toog nag ci taay, beneen sàppe bi doog a sujjóot, après ñu sëlmal. Est-ce que vidéo mooy tegal gis ngeen ko bu baax, wala ma répété ko, wala gis ngeen ko bu baax? Waaw, vidéo bi leer na. Waaw, nii la ñuy jullee ci bu fekkee dañoo nekk ci xare. Maanaam bu ñu nekkee ci xare, ñaari sàppe la ñuy def. Benn sàppe bi, bu fekkee dañoo nekk ci jihaad, ñu war a julli, duñu def benn sàppe, dañuy def ñaari sàppe. Benn sàppe bi bu sujjootee, bu ñu taxawee, ñoom ñooy àndandoo kàbbaar julli allahu akbar, parce que ñu ngi jàkkaarloog noon bi. Bu ñu ne allahu akbar taxaw, bu ñu taxawee, sàppe bu njëkk mu ngi jàkkaarloog noon bi, kon foofu danger amul. Waaye bu ñu demee bay sujjoot, du ñaari sàppe yëpp ay sujjoot. Benn sàppe bu njëkk bi mooy sujjoot, sàppe bu ginnaaw moom du sujjoot, day taxaw xaar, moom jàkkaarloog noon. Bu sàppe bu njëkk bi sujjootee ba jugaat ci kaw, nga xam ne ñoom jug nañ, ñoom it jàkkaarloog noonu, ci la deuxième sàppe bi ñoom it di sujjoot. Parce que benn, il faut am sàppe boo xam ne moom dina taxaw jàkkaarloog noonu yi. Comprendre ngeen? Léegi ci la deuxième sàppe bi ñoom it di ñëw, noonu lañ koy defee ba julli bi jeex. Léegi xaaral ma wonaat leen ko mu gën a leer.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Léegi oustaz, fii nii, est-ce que dina am assez de concentration? Parce que yow par exemple, xam nga comme dañ ne booy julli nga concentré wu, def sa xel ci julli bi ak yooyu. Léegi imagine le fait que nga taxaw, yaa ngi sa xel mi ngi ci di xaar, di xaar genre ennemi bu war a ñëw ci yow.
Waaw, loolu Yàlla teggi na ko.
Loolu concentration bi nag naka lay demee?
Loolu Yàlla Day am concentration, jàngal, Yàlla teggil na la loolu, parce que ci xare lañ nekk, ci xare lañ nekk. Yàlla moo ne nañu xool fu ñuy jàkkaarloo, parce que dina am sàppe boo xam ne moom mi ngi taxaw xool. Léegi xaaral ma wonaat
Waaw, chaque fois day am ku taxaw.
Gis nga, voilà, ñu ngi nii, ñaari sàppe la. Voyez bien, ñaari sàppe la, ñoom ñaar ñëpp ñooy kàbbaarandoo. Ñoom dañoo juum quoi, cheikh bi ne leen non, taxaw leen yéen ñaar ñëpp. Gis nga, ñoom ñaar ñëpp ñooy kàbbaar, tari nañ faatiha teg ci saar. Fu mu ne nii imaam bi tari na faat. Léegi bu njëkk bi ñoom ñooy ànd rukkoo, loolu amul problème, parce que ba tey ñu ngi jàkkaarloo, dañuy siggi. Mais sujjoot bi moom, sàpp bu njëkk bi rek ay sujjoot, beneen bi day taxaw xaar, parce que beneen bi jàkkaarloo armée bi. Voilà, bu njëkk bi bu sujjootee ñaari sujjoot ba war a taxaw, ba war a taxaw, gis nga. Léegi beneen bi moom ci lay doog a sujjoot moom bu ci ginnaaw, gis nga, ci la ñuy doog a dem ñoom sujjoot, gis nga, tu vois.
Léegi ñoom it bu ñu sujootee ba dellu taxaw, sàppe bu njëkk bi day dellu ginnaaw. Sàppe bu njëkk bi day dellu ginnaaw, sàppe bu ci ginnaaw ñëw ci kanam. Voilà, nii lañ ko defee. Ñaar ràkk kese la, ndax dañoo tukki. Ku jihaad da ngaa tukki, mën nga wàññi. Ñaar ràkk la ñuy julli. Voilà, nii lay demee. Est-ce que leer na? Leer na?
Leer na, waaw. Léegi nag bu fekkee danger bi dafay ñëw ci yow nag?
Voilà. Waaw, bu boobaa ñoom dañuy attaqué, ñu si ginnaaw dañuy attaqué, comprendre ñi nga xam ne ñoo taxaw bu danger.
Ñi ci ginnaaw ñooy attaqué, bàyyi ñi ci kanam continuer.
Non, dañuy xeex, mun nañ dagg julli bi sax ñu xeex, fekkee ñu ngi ñëw seen kanam, comprendre nga?
Ah, d'accord.
Yeah. Comme Roqee, mun nañ dem ci baabu salaatil iidayn, ndax lii leer na, xadis yi yëpp yëpp loolu lay wax. Naam.
عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الفطر يوم يفطر الناس، والأضحى يوم يضحي الناس. رواه الترمذي.
Naam, cheikh bi ñëw na ci xadisu korite ak tabaski, julli korite ak julli tabaski, xadis yi nga xam ne ñoom ñoo ci aju. Mu ne an Aïcha, jëlee nañ ci Aïcha, qaalat, nee na qaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na: alfitru yawma yuftiru nnaas. Korite mooy bis bu nit ñi di korite, maanaam dog mooy bis bu nit ñi di ànd di dog. Dog mooy bis bu nit ñi di ànd di dog. Mu ne wal adha yawma yudaxi nnaas, tabaski tamit mooy bis bu nit ñi ànd di tabaski, mooy jullit ñi bu ñu gisee li nga xamante ni moom mooy weer, bu ñu gisee li nga xamante ni moom mooy weer. Comme dëkk bi fekkee gis nañu weer, dañoo war a woor wala ñu wori. Comme cheikh bi dafa njëkk indi kañ la ñuy julli, kañ lañ ne nañ dem ci bayal bi julli, mooy bu ñu gisee weer. Bu ñu gisee weer, fekkee dëkk bi gis nañu weer, dañoo war a dem julli ji. Luy leeral loolu mooy xadis bu ci topp, an Abi Umayr ibnu Anas. Naam.
عن أبي عمير بن أنس عن عمومة له من الصحابة أن ركبا جاءوا فشهدوا أنهم رأوا الهلال بالأمس، فأمرهم النبي صلى الله عليه وسلم أن يفطروا، وإذا أصبحوا يغدوا إلى مصلاهم. رواه أحمد وأبو داود.
Naam, xadis bi mu ne Abi Umayr dafa jëlee ci ay ndijaayam, ci ay saxaaba, ñu dafa amoon benn convoi bu ñëwoon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ay mbooloo. Fa shahidu annahum ra'aw hilaal bil ams, ñoom feneen lañ jógee, ñëw na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gis nañ weer bi. Fa amarahum nabi sallallahu alayhi wa sallam ay yuftiru, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne nañu dog seeni koor, wa iza asbahu yaxdu ila musallahum, bu ñu xëyee ñu daal di julli ji. Naka la demee? Mooy yonente bi ak saxaabaam dañoo séentu weer, gisuñu, ñu xëy daal di woor. Ba ñu xëyee daal di woor ci suba gi, fekk ay tisbaar daanaka jot na, maanaam heure julli paase na. Ñu xëy, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu machaayix, ñu xëy am benn ay nit yu ñëw, benn mbooloo ci nit yu ñëw ne yonente sallam gis nañu weer bi kat démb. Yonente bi mu ngi doog a jot information bi, fekk commencé nañu woor ba ay côté midi, une heure. Après mu digal saxaaba yi, mu ne leen dog leen, bu subaa ñu julli ji, dog leen, bu subaa ñu julli ji. Gis nga yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ay nit ñoo ñëw xibaare ne ko gis nañu weer bi, te xamu leen, convoi boo xam ne xamul sax fan lañ jóge, ñu ñëw ne ko yonente bi weer bi feeñ na. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam daal di digle saxaaba yi ne leen dog leen. Lii mooy njubu yonente bi. Ku la wax leneen waxul lu am. Njubu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fuñ ko nee weer feeñ na, danaan woor mu wori. Xadis bi lu koy leeral la, xadis bi dafa leer naññ, xadis bi dafa leer naññ. Maanaam jamaa bi, nit ñi ba ñu jógee feneen, ñoom fekk xëy nañ gisuñu weer bi, daal di woor bay côté tisbaar. Mbooloo mi ñëw ne ko gis nañu weer bi, mu dog, digal nit ñi ñu dog, mu ne dog leen. Waaye comme que heure julli passé na, parce que julli tabaski ak it heure am mooy ginnaaw, mooy yor-yor, Mooy bu jant bi génnee, yor yor paase na. Moo tax mu ne dog leen, bu subaa ngeen julli ji, bu subaa ngeen julli ji. Waaw, fii nii lii moo gën a wër ci waxu boroom xam-xam yi ci ñuy wax ixtilaaful mataali. Yonent salaa sallam jëfam mooy lu gën a jub. Lii la jëfee moom sallallahu alayhi wa sallam. Mooy nit dafa ñëw ne ko weer feeñ na, mu ne woor leen. Beneen bi mooy xadiisul aaraabi, xadiisu Ibnu Abbas. Benn waay bu jóge ca kaw ba, moom it ñëw ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man de gis naa weer bi. Yonent bi ne ko ndax jullit nga? Mu ne ko waaw. Mu ne Bilaal, yëg leen suba ñu woor. Beneen bi mooy xadiisu Ibnu Omar radiallahu anhu. Ibnu Omar mu ne dañ doon séentu weer bi, ma gis weer bi, ma ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man de gis naa weer bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal nit ñi ne leen woor leen. Différence bi nag mooy bu dee dañuy doog a woor, seede benn nit doy na ci, seede benn nit doy na ci. Waaye bu fekkee dañuy wori, loolu nag faa mu doon ñaari nit. Faa ñu bàyyi xel ci différence boobu. Bu dee dañuy dugg ci koor, seede benn nit doy na ci. Bu dee nag dañuy wori, faaw lu mu néew néew mu nekk ñaari nit. Moo tax saa ba muy wori, mbooloo mi dañoo ëpp ñaari nit. Comme wori faaw mu am seede ñaari nit. Waaye lu Sénégal di def moom amul fenn weer feeñ biir Sénégal ñu lànk ne duñu wor. Ne weer wi feeñ na Louga, feeñ na yeneen dëkk, feeñ na Gambie. Gambie ak Sénégal benn la, ñu lànk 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 ne ñoom duñu woor. Loolu amul fenn. Waaw, loolu moom Sénégal rek la, amul fenn. Ku wax lu dul lii amul. Yonent salaa sallam amul fenn fu mu déggee weer feeñ na. Amul benn xadis yonent salaa sallam dégg weer feeñ na, yonent bi ne noo ixtilaaful mataali, parce que man fi ma nekk feeñu fa, amul. Loolu ijtihaadu Ibnu Abbas la, ijtihaadu Ibnu Abbas la. Ibnu Abbas xadiisu Kurayb, bañ ko ne Muawiya kat moom wari na ndax gis na weer bi, mu ne ko ñun duñu xaar lu dul dañuy mottali parce que gisaguñ ko fii. Mais yonent salaa sallam mbooleemi xadiis ay nit a ñëw ci moom ne ko weer feeñ na, mu ne Bilaal dig leen ñu woor, wala mu ne wori leen. Looluy njubu yonente bi salaa, te nit lu gën mooy na topp njubu yonente bi salaa sallam. Ibnu Abbas saxaabi la, day ijtihaad, day góorgóorlu nag. Bu góorgóorloo mu tombe, am na ñaari tiyaaba. Bu góorgóorloo mu juum, am na benn tiyaaba. Mbokk yi, tapote leen waaye tapote leen, gaa yaa ngi koy kii, envoyé leen 99 ak verte, cœur verte. Naam, comme loolu leer naam. Naam, xadiisu Anas.
حديث عن أنس رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يغدو يوم الفطر حتى يأكل تمرات. أخرجه بخاري، وفي رواية معلقة ووصلها أحمد: ويأكلهن أفرادا.
Naam, xadis bi lan mooy sunna Yonent bi salaa sallam balaa muy dem si jullikaay ba, lan la daan def ak lan la daan lekk? Anas Ibnu Malik, Anas xam ngeen ko, mooy original Xaadimu Rasul bi, bokkut ak pokoti bi. Sénégal am nañu pokoti. Kaana Rasulullah salaa sallam laa yaxdu yowma alfitr xatta yaakula tamaratin. Anas nee na Yonent salaa sallam daawul dem korite ci jullikaay ba lu dul dafa lekk ay tàndarma. Waaw, dafa bokk ci sunna balaa muy dem korite, julli korite, day lekk ay tàndarma. Mu ne wa kaana yaakuluhu aw yaakuluha afradan, da ko daan lekk benn par benn, maanaam tàndarma day jël benn lekk, jël benn lekk, jël benn lekk. Ci riwaaya nag nee nañ juróom-ñaari tàndarma la doon lekk. Am na riwaaya boo xam ne nee na juróom-ñaari tàndarma la doon lekk. Kon loolu njubu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la. Balaa ngay xëy bisu korite dem ci jullikaay ba nga lekk ay tàndarma. Buxaari yi mu ne nag da ko daan lekk benn par benn, daawu lump ñaar par ñaar, ñett par ñett. Sunna bi mooy mu lekk ko benn par benn. Ay naam, tàndarma dafa am solo. Nga xëy lekk juróom-ñaari tàndarma. Yonent salaa sallam nee na: man tasabbaxa bi sab'i tamaratin ajwa lam yusibhu dhaka al yawm summun wala sixar. Yonent salaa sallam ku xëy lekk juróom-ñaari tàndarma bis boobu njibar du la jàpp, te buñ la posonee tamit du jàpp. Waaw, léegi wuute bi mooy ndax faaw mu nekk ajwa. Mais am na luy xeeñ fii quoi, c'est quoi?
Oh, dama tàng, dama sës ci gaz bi muy tàkk quoi. Wute bi nag mooy ba xam ndax tàndarma bi faa mu nekk ajwa, mooy bu Medina bi, wala bépp tàndarma la. Ñu ne bépp tàndarma la, parce que ajwa bi yonent bi sallallahu da koo joxe woon misaal, parce que moo gënoon bari, moo fa nekkoon Madina, parce que moo nekkoon Madina, moo tax mu ne rek ku lekk juróom-ñaar ajwa, parce que boobu la ñu xamee jamono boobu mu koy wax, tàndarma boobu moo fa nekkoon, moom la ñu xam. Waaw, moom la ñu xam. Mais bépp tàndarma buy sax ci suuf la, bépp tàndarma buy sax ci garab la, bépp tàndarma buy sax ci garab la. Waaw, boo xëyee lekk ci juróom-ñaar, bis boobu njaboot du la jàpp, poson tamit du la jàpp. Loolu lu gën a wër. Naam. Adja, gars yi bu ñu tappatewul rek, fayal, tëjal commentaire yi. Ma leen di jàngal, doo leen tapote, doo leen joxe adiya, doo leen tapote. Boo leen joxewul adiya gars yi ngeen tapote. Naam, wa an Abi Burayda.
وعن أبي بريدة. وعن أبي بريدة عن أبيه رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم لا يخرج يوم الفطر حتى يطعم، ولا يطعم يوم الأضحى حتى يصلي. رواه أحمد والترمذي وصححه ابن حبان.
Naa xam nga nee nañu korite Yonent sallallahu alayhi wasallam balaa muy génn daan lekk juróom-ñaari tàndarma. Léegi nag ndax tabaski tamit noonu lay def? Moo tax mu indi loolu di ko leeral. Mu ne an Burayda, jëlee nañ ci Burayda al Aslami radiallahu anhu. Burayda mu ne, mu jëlee ci baayam, saxaaba la, mu ne kaana nabi sallallahu alayhi wasallam laa yaxruju yawma al fitri xatta yataama. Bu dee korite moom du génn lu dul daa am lu mu lekk, daa am lu mu ñam. Bu dee day julli ci korite, du génn lu dul daa am lu mu lekk. Waaye nag bu dee tabaski nag, mu ne laa yataam yawmal adha xatta yusalli. Bu dee tabaski nag day woor ba julli ba pare. Bu dee tabaski day woor ba julli ba pare. Comme sunna bi balaa ngay julli ci korite mooy lekkal juróom-ñaari tàndarma, mooy nga lekk. Waaye sunna bi balaa ngay julli ci tabaski mooy nga woor. Bàyyi leen xel ci ñaar yooyu. Sunna balaa ngay julli ci korite mooy nga lekk juróom-ñaari tàndarma. Waaye sunna bi balaa ngay julli tabaski mooy lan? Mooy nga woor ba ngay pare julli. Léegi nag Sénégal ñoom nee nañ xaw ma bu da ngay woor ba res bi, xaw ma res bi ngay lekk. Non, loolu amul dalil. Ñu ne booy dog res bi ngay dogoo, loolu amul dalil. Res bi nga war a dogoo, tant que dogoo res bi xaw ma, loolu dalil. Waaw, loolu paay ñoo bëggoon lekk res bi rek, ñoo napp gaa yi quoi. Mais woor ba julli tabaski nga doog a lekk. Bu dee korite nag, waaw, bu dee korite nag moom mën nga bàyyi ba da ngay lekk juróom-ñaari tàndarma. Ndax bàyyi ngeen xel ñaari. Naam. Wa an Ummi Atiya.
وعن أم عطية رضي الله عنها قالت: أمرنا النبي صلى الله عليه وسلم أن نخرج العواتق والحيض في العيدين، يشهدن الخير ودعوة المسلمين، وينتزل الحيض المصلي. متفق عليه.
Wa walan?
ويعتزل. ويعتزل.
Aywa, wa ya'tazilu. Naam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wala Ummu Atiya, ab jigéen la, ab soxna la ci saxaaba yi. Xaalat, mu ne nga jëlee fii nii ci ñi nga xam ne nee nañ jigéen warul daawa, warul. Te xadis yi Ummu Atiya moo ko nettali, te ñoo ko doon nettali ay góor lañ. Ummu Atiya moo ko nettali, te ñoo ko doon nettali ñëpp ay góor lañ. Ko wax ni jigéen du wax ci diina wala jigéen du daawa, loolu wérul. Ndax saxaabatul kiram, saxaabi yaa dañ daan toog di nettali saxaaba yi ay xadis, di nettali taabi'uun yi ay xadis. Mooy ñi nga xam ne fekke wuñ jamono yonente bi, xale yooyu juddu, dañ leen doon toog di leen nettali, ay góor, ay jeunes, di leen nettali ay xadis. Ñaareel mooy boo demee ci kutubu sunan, Buxaari, Muslim, Abu Daawud, Tirmidi, An-Nasaa'i, da nga fay fekk ay riwaay yoo xam ne ci ay jigéen lañ ko jëlee. Moo dañ daan toog di am xalqa di nettali. Comme wax jooju wérul. Jigéen luñ ko tere mooy muy rey baatam, muy rey baatam lañ ko tere, mais kenn terewu ko mu Mu jàngal ay góor wala mu jëriñ ay góor, bu fekkente ni loolu mën na nekk. Waaw. Xalaas. Naam, Ummu Atiya mu ne amarana an nuxrija al awaatiqa wal xuyad fi l iidayni yashhadna al xayra wa daawat al muslimin. Yoon saa daf ñoo digal bisu julli korite wala tabaski ñu génnee jigéen ña, moo xam ñi gis mbaax ak ñu gisul mbaax, ñu dem fekkee yiw wa ak wooteeb jullit ñi. Wa ya'tazilu l xuyadu l musalla, bu fekkee fu ñuy jullee ci jàkka la nag, ñi gis règle nañu nekk ci biti. Bu fekkee fu ñuy julli nag ci bayal la, ñu gis règle mun nañ toog fa jigéen ñi di toog. Comme sunna la jigéen ñi génn dem ca jullikaay ba. Moo tax ñu ne bu fekkee julli it, jigéen mu julli ko ca mbooloo moo gën mu julli ci këram, ndax xam nañ ni jigéen farata mu julli këram moo gën mu julli ëttam, moo gën mu julli ci biir néegam, moo gën mu julli ci ëtt këram. Loolu bu dee julli farata la. Waaye nag bu dee julli korite ak tabaski, lu gën ci jigéen mooy mu jullee ko ca mbooloo. Ndax Ummu Atiya dafa ne amarana, daf ñoo digal, daf ñoo digal. Ci riwaaya mu ne umir naa, daf ñoo digal moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam korite ak tabaski ñu koy jullee ca jullikaay ba. Naam, comme sunna la jigéen ñi génn dem ca jullikaay ba, ndax war loolu day wone mbooloo lislaam ak taaru lislaam. Moo tax mu ne li yashhadul xayra, ngir ñu fekkee yiw wa, wa daawatul muslimin, ak wooteeb jullit ña, ak wooteeb jullit ña. Même jigéen bu gis mbaax, bu fekkee ca bayaal ba la ñuy jullee, sunna la mu génn toog, même bu dul julli mu génn dem toog ak moroomi jigéenam. Naam, ndax leer na am? Naam, 99 kër Yàlla ngeen may Roqaya ay fleur. Naam.
وعن ابن عمر رضي الله عنهما كان النبي صلى الله عليه وسلم وأبو بكر وعمر يصلون العيدين قبل الخطبة. متفق عليه.
Naam, xadis bi Ibnu Umar mu ne kaana nabiyu, yonente bi sallallahu alayhi wasallam, wa Abu Bakar ak Abu Bakar, wa Omar ak Omar, dañ daan julli korite balaa ñu xutba. Dañ daan julli korite balaa ñu xutba. Maanaam yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba mu nekkee njiitu jullit ñi, ba mu fi nekkee balaa muy faatu, moo nekkoon imaam bi, da daan julli ba pare doog a xutba. Niki doon Abu Bakar ba mu nekkee ci xilaafa gi, ba fi yonente sallallahu alayhi wasallam jógee, da daan julli ba pare xutba. Niki noonu Omar moom it la même chose. Comme ça veut dire que lii njubu yonente bi la ak taabi'un yi, njubu yonente bi ak taabi'un yi, dañ daan julli ba noppi xutba. Loolu mooy sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Imaam dafa war a julli ba pare doog a xutba bisu korite ak tabaski. Lu dul nag bisu, nu mu tuddati, aljuma. Aljuma contraire bi la. Aljuma imaam bi day xutba pare doog a julli. Imaam day xutba pare doog a julli. Mais bu fekkee korite ak tabaski la, imaam bi day julli ba noppi doog a xutba. Mu ne la loolu Ibnu Omar fekkee na jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu julli ci ginnaawam korite ak tabaski, noonu la ko jullee. Ci xilaafa yi Abu Bakar mu julli ci ginnaawam, moom it noonu la def. Ci xilaafa yi Omar mu julli ci ginnaawam, moom it noonu la def. Naam. Léegi bu defee contraire bi, ndax loolu, ndax tabaski bi wër na, julli bi wër na wala wërul? Waaw, su defee contraire bi, mu julli ba pare, mu comme mu def comme juma, xut ba pare doog a julli, ndax julli bi wër na? Looy xalaat? Bien sûr. Job, waaw. Alerte, waaw. Waaw. Tekki si, bien sûr. Tima, good life. Abu Hafsa, naam. Job, oui. Njaay, oui. Islam la meilleure. Tumaani, Alquran ak sunna. Ah, Sunna rek, waaw. Yasmina, jaari, aha, waaw, Yasmina, waaw, soxna, waaw. Su ko defee wóor na, su ko defee wóor na, ndax lu ñu soxla ci korite mooy xutba, xutba nit ñi ak julli ñaar rakk, loolu lañ soxla, te loolu am na, te loolu am na. Waaye nag façon bu mu ko defee gënul, façon bu ko defee gënul, bu ko teyee waru ko tey def ko. Bu dee rek daa juum def ko, julli bi wóor na. Bu dee dafa juum def ko, julli bi wóor na. Bu dee daa juum def ko, julli bi wóor na. Naam, comme loolu mooy sunna bi. An Ibnu Abbas, naam.
عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى يوم العيد ركعتين لم يصل قبلها ولا بعدها، أخرجه السبعة.
Naam, Ibnu Abbas am beneen sunna bu ñu jàngal, mu ne anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam salla yawmal iid rakaatayni. Bisu Korite daa julli ñaar rakk, daa xutba, daa julli ñaar rakk xutba. Mu ne waaye nag avant loolu julliwul dara, après loolu julliwul tamit dara. Comme sunna la, balaa julli korite, balaa ñaari rakk korite ak tabaski nga bañ a julli dara. Bul ñëw julli, non non, boo ñëwee toogal, boo ñëwee toogal, bul ñëw ci bayaal bi commencé julli ñaar rakk, déedéet, loolu du sunna. Lu dul nag bu fekkee jullikaay bi ci jàkka la nekk, lu dul jullikaay bi fekkee ci jàkka la nekk, balaa ngay toog da ngaa war a julli ñaar rakk, ndax jàkk moom waroo fa dugg toog fekk julli woo ñaari rakk. Waaye bu fekkee nag ci bayaal la nekk, boo ñëwee bu julli da ngay ñëw rek toog. Te après julli korite ak tabaski du sunna nga julli waat fa ñaari rakk, du sunna nga julli waat fa ñaari rakk. Waa Tima, loolu laa wax, loolu laa wax, ma ne bu fekkee ci biir jàkka la, jàkka moom waroo toog te julli woo ñaari rakk, loolu laa wax, jàkka waroo toog te julli woo ñaari rakk. Mais bu fekkente nii nekkul ci biir jàkka, ci bayaal la ñuy jullee, parce que korite ak tabaski sunna bi mooy nga jullee ko ci bayaal. Bu fekkee ci bayaal bi lañ ko jullee, boo ñëwee bul julli, du sunna nga julli ñaar rakk. Te bu ñu jullee ñaar rakk korite ak tabaski ba pare tamit du sunna tamit bu ñu jullee pare nga julli ñaar rakk, loolu du sunna. Waaw, moo tax Ibnu Abbas mu ne lam yusalli qablaha wala baadaha, ginnaaw ñaar rakk tabaski Yonent sallallahu alayhi wasallam julliwul avant te julliwul après. Loolu faa ñu bàyyi ko, faa ñu bàyyi ko xel. Axrajahu sabaatu, juróom-ñaar ñii ñoo ko génne. Juróom-ñaar ñooy ñan? Ku xam juróom-ñaar ñi nee na juróom-ñaar ñii ñoo génne xadis bi. Kuy tontu loolu? Loolu niveau la de. Allahu alam. Ah, jàpp leen ko waaye.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Abu Hafsa, sa doo bàyyi gars yi tuuti, bàyyi.
Ah, acca, bismillah.
Rek mais ñu langaamu. Boo waxee rek kay jeex na. Waaw, Buxaari ci la. Waaw, ak kan? Buxaari ak kan? Mais da ngay bind yëpp quoi, mais soo bindee benn benn loolu après day yéexal affaire yi quoi. Day jël sa daa nga bind yëpp. Buxaari, Muslim, aha, ak kan? Axi naa la woo après, naa la woo. Aha, Buxaari, Muslim. Buxaari, Muslim, Abu Daawuda, Tirmidi, Nasaayi. Abu Xafsa ñëwal, daa mel ni gaay yi, daa mel ni gaay bi.
Gaay yi ñu ngi koy lim de, macha Allah.
Ñu ngi lim kay.
Bon, Bukhari mooy benn, Muslim, Abu Daawud mooy Abu Daawud, Tirmizi, Nasaa'i, Ibnu Maaja ak Ahmad Ibnu Hanbal fi musnadihi.
Ay naam, ay naam.
Waaw.
Loolu moom mooy asaba, juróom-ñaar ñi ñoo ko solo. Buxaari bu ne axrajahu saba, juróom-ñaar ñee ko solo: Buxaari, Muslim, Abu Daawud, Tirmidi, Annasaa'i, Ibnu Maaja ak Musnad Imam Ahmad ak Imam Ahmad ci am musnadam. Naam, ñoo génnee xadis bi. Comme loolu mooy Ibnu Abbas, loolu bëgg a wax rek mooy du sunna boo ñëwee ci bayal, ñuy jullee ci bayal, nga julli ñaar rakk avant ñaar rakk korite. Bu ñu sëlmalee tamit du sunna nga julli ñaari rakk. Naam. Wa anhu, ba tey ci Ibnu Abbas.
وعنه رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى العيد بلا آذان ولا إقامة. أخرجه أبو داود وأصله في البخاري.
Wa anhu, ba tey ci moom mu nettali, ba tey moom saxaaba bi mu nettali, moom kan, ban saxaaba la? Mooy ku mujjee wax xadis, mu ne anhu, ba tey ci moom, moom kan? Moo xam ba xam yéen a ngi fi. Saxaaba bu nettali xadis bi passé dafa ne ba tey wa anhu, ci moom. Ibnu Omar avant boobu la. Ibnu Abbas, Ibnu Abbas, Ibnu Abbas, Ibnu Abbas. Bu la fàtte toppate mbokk yi. Ibnu Abbas mu ne anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam salla al iida, yonent sallallahu alayhi wasallam daa julli jullib korite wala tabaski, bila adaanin, sans noddu, wala iqaamatin, sans noddu wala liqaam. Julli na ko, noddul, liqaamul. Julli na ko, noddul, liqaamul. Comme loolu mooy sunna bi. Julli korite ak tabaski du am noddu, du am liqaam. Julli korite ak tabaski du am noddu, du am liqaam. Mu ne anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam salla al iida bila adaanin wala iqaama. Daa julli korite ak tabaski sans noddu, sans liqaam, sans noddu, sans liqaam. Naam, loolu moom mooy sunna bi. Ñaar rakk korite kenn du ci noddu, kenn du ci liqaam. Imaam bi day ñëw rek julli, kabbaar, allahu akbar, takbiratul ihram. Su paree ñu daal di xutba. Naam, loolay lu wër. Naam, naam, Abi Saïd.
وعن أبي سعيد رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يصلي قبل العيد شيئا، فإذا رجع إلى منزله صلى ركعتين. رواه ابن ماجه بإسناد حسن.
Naam, Yonente bi sallallahu, Abu Saïd moo dafa ne kaana rasulullah laa yusalli qabla al iidi shay'an. Balaa korite wala tabaski, julli korite tabaski du julli dara, du julli balaa korite ak julli korite ak tabaski du julli. Fa iza rajaa ila manzilihi nag, bu delloo këram nag, salla rakaatayni, mu julli ñaari rak. Comme fële Ibnu Abbas daf leen ne Yonente bi sallallahu alayhi wasallam korite ak tabaski, ñaar rakkay korite ak tabaski du julli avant loolu, du julli ñaari rakk. Après loolu tamit du julli ñaari rakk, maanaam ci jullikaay ba, ci jullikaay ba. Waaye nag bu demee ba jibbi këram nag, sunna la nga julli ñaar rakk. Sunna la ku julli korite ak tabaski sa jullikaay ba, boo delloo sa kër ba àgg sa kër nga julli ñaari rakk. Mais bu fekkee ca bayaal bi nga xam ne fa lay jullee, bu ñëwee du julli ñaar rakk, su paree tamit du julli ñaari rakk. Waaye nag boo delloo sa kër nag, sunna la nga julli ñaari rakk. Leer na? Naam. Wa anhu, ba tey ci moom, moom Abi Saïd al-Xudri. Naam.
وعنه رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يخرج يوم الفطر والأضحى إلى المصلى، وأول شيء يبدأ به الصلاة، ثم ينصرف فيقوم مقابل الناس والناس على صفوفهم فيعظهم.
Waaleykum salaam.
متفق عليه.
Fa yuazimu fa yaiduhum wa yaamuruhum. Abi Saïd mu ne Yonent bi salaa sallam bisu julli korite ak tabaski Day dem ci jullikaay ba. Wa awwalu shay'in yabda'u bihi, lu muy njëkk a def mooy as-salaa, julli. Julli lay njëkk a def. Sawu wa'tadilu, allahu akbar. Summa yansarif, mu taxaw, fa yaquumu qaabila nnaasi, mu jàkkaarloog nit ñi. Wannaasu ala sufufihim, mu daal di jàkkaarloog ñoom. Fa yaiduhum, mu waar leen, wa ya'muruhum, mu digal leen. Fa yaiduhum, mu waar leen, wa ya'muruhum, mu digal leen. Bulughul Maram, hada kitab Bulughul Maram lil xaafid Ibn Xajar. Comme gis ngeen noddukat bi lan la war a def. Mu ne annabiyu sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñëwaatoon bisu korite ak tabaski, balaa muy jiite, lu muy jëkk a def mooy day ñëw julli. Loolu lay jëkk a def. Nee na bu sëlmalee mu jàkkaarloog nit ñi, fekk nit ñaa ngi ci seen sàppe, ñu ngi toog, mu waar leen. Comme nga gis ci ni comme xutba bi ginnaaw julli la. Bu dee julli korite ak tabaski, xutba bi ginnaaw julli mooy lu gën. Mu bañ ko def avant julli, mais na ko def après julli. Loolu mooy sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi benn laaj day ñëw: ndax nu ñu teree wax ci xutbay aljuma, noonu la ñu teree nit ki di wax ci xutbay julli ayit, wala loolu aljuma la? Loolu xalaat. Xam nga aljuma dañuy tere nit ki di wax, ndax korite noonu lay demee wala déet ak tabaski? Ndax xutba bi nit ki su waxee day am bàkkaar wala déet? Wala bu laalee téléphone am wala leen. Amadou Ba oui, benn pareil, Muhammad c'est pareil, Roqaya c'est pareil, Abdallah naam c'est pareil. Ngobi Cissé non, nee na non, c'est pas pareil. Wala tamutunna nee na non, bokk ci. Aboubacar c'est pareil. Non, c'est pas la même chose. Tekki Ousmane, non, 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 c'est pas pareil, du pareil, c'est pas la même chose. Loolu ci jumaa la sax, daa tudd aljuma. Iza qulta yawma aljumaa qulta li saaxibika uskut faqad laxawta. Yow sax da ko préciser, dafa ne bisu aljuma soo waxee sa mbokk ne ko noppil. Comme da ko préciser loolu bisu aljuma, da ko préciser loolu bisu aljuma. Comme loolu aljuma kese la. Waaye nag lu gën mooy nit ki déglu imaam, déglu xutba. Waaw, ko bisu korite ak tabaski di wax ci xutba bi nekk lu xaraam. Bisu korite ak tabaski wax ci biir xutba loolu araamul, loolu aljuma la, loolu aljuma la. Ay naam. An Amr ibn Shuayb an abihi an jaddihi. Ana Roqaya? Waaw, Roqaya seey na de. Waaw, laa ilaaha illallah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Dafa tëb de, am naa réseau la.
Yaa bar réseau kii day reer, daa xiif, daa bar réseau day reer. Xam naa reer bi doon waaj a jeex quoi. Daa day ragal reer bi jeex quoi, comprendre naa ko. Naam, am problème. Ñu jël question, ñu jël gars yi ba mu dellu si, parce que après ñu jeexal buntu yi day. Mais Roqaya mooy défaillant, booy reer doo tàggu. Kii vrai défaillant.
Wala mu yóbbaale ñu sax.
Wala muy waaw.
Moom dafa jékki-jékki rek. Sinon oustaz ki nee na boo ko mënee jox référence su dog bi.
Dog bi ngay Expliqué sànq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, référence bi.
Référence. Dog luy référence dog?
Dog koor bi.
Dog koor, maanaam bañ ko nee weer bi feeñ na.
Waaw, boo ko mënee jox référence bi.
Waaw, loolu mu ngi ci Abu Daawud, mu ngi ci Abu Daawud, mu ngi ci yenn yi, mu ngi ci Musnad Imam Ahmad, yenn yi mu ngi ci Muslim. Naam, Ahmad ak Abu Daawud ak Tirmidi, Ahmad, Abu Daawud ak Tirmidi. Su demee foo dina ko fekk. Ay xadis yu war la, ay xadis yu war a war a war la. Su demee foo fekk ko fa. Naa Ruqaya yoru ko, xaajul ba ko yor, xaajul ba ko yor. Ku mënul yëg, bindal sa question, incha Allah mbokk bi dina la jël.
Aleykum salaam. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.